Chérif Dia, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak perturbation yi nga xamee ni waa Sen'Eau yëgli nañ ko te mu nar a am ci wàllub ndox mi.
Waaw, commencé na sax yooyu perturbation démb ba léegi, ndax dafa am tuyau bu nekk ca Yaman, diwaan la bu nekk ca région bu Louga, moom moo bëtt nag, ndox ma di walangaan. Imagine ci gis sax dëkk ba fees na del ak ndox, ba tax na diwaan yi muy Louga, Tivaouane, Thiès, Rufisque, Dakar ak banlieue dina am ay jafe-jafe ci wàllu ndox. Waa Sen'Eau ci communiqué buñ génne xamle ne ñoom seen équipe yi ñu ngi mobiliser ci terrain bi rek ngir gaaw a defar boobee tuyau. Lu ko mooy it am na ay camion citerne yu ni mobiliser ngir ñu mën a jox nit ñi ci wàllu ndox.
Voilà, leneen ci xibaar aju ci mbirum pèlerinage fële ca Makka. Vol bu njëkk bi nag tey jii la war a jóge fii ci Ndakaaru.
Ba tax na sax ñi dëkk fii ci Ndakaaru moom, délégation bi ñu dénk wàllu pèlerinage ñu ngi leen jox daje journée bi fële ca hangar pèlerin yi fii ngir ñu mën a jëli seen ay documents la ca nepp. Fële nag ca aéroport ba muy fan yi départ nekk ca Diass, am na lu bees lu fa am muy ay oto logistique ngir rek yombal dem ak dikk jëm ca penku ba. Avion yi nga xamante nag muy Air Sénégal ak Flynas it, ñoom it ñoom ñoo leen di yóbbu. Ñu ànd ceeg Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Bu mucc ayib boo xamante ne ñu ngi ko teg file avion ngi di wàcc ci aéroport international Blaise Diagne. Lëkkaloo diggante AIBD SA ak armée de l'air moo waral ba ñu am yile matériel.
Matériel bi nag dernière génération yi daf ñuy permettre ñuy wàccee passagers yi, di traiter bagages yi, di repousser avion yi sans problème avec toutes les règles de sécurité.
Lim bi ñaata la toll?
Juróom-ñett. Yenn yi lu ñu diis diis diis, ñoom ñooy décharger bagages yi, yeneen yi ñoom ñooy permettre passagers yi bu ñu ñëwee wàcc en toute sécurité.
Directeur général par intérim bu AIBD Assistance Service 2AS gis ne yile jumtukaay dina gën a yombal seen liggéey, rawatina ak ñuy waajal ajug Màkk 2024 bile.
Ñëpp xam nañ ne aj bi incha Allah altine bii di ñëw le 27 ci le premier vol bi di dem. Ñu jël matériel bu bees bi ak oto yu bees yi nga xam ne indi nañ ko pour que Sénégalais yi dem aji, en tout cas ci li concerné li nga xam ne ci wàllu 2AS la, ñu mën leen a jàppale, accompagner leen pour ñu dem aji ak jàmm ak salaam. Bu ñu ñibbisee it, en fait ñibbisee ak jàmm ak salaam, du ñu am benn problème. Boole nañ ci it ñu jëndal suñu bopp ay oto.
Ñi fiy liggéey itam amoon ni jafe-jafe taxoon ñu ko doon joytu fu ne, tey ñu ne seen aajo faju na.
En même temps que ñu indee matériel bi pour nañu waaw góor dem leen def ci liggéey bi, nañ ko xool ci capital humain bi fi nekk, ñu dimbali leen aussi, gunge leen ci ay ressources, gunge leen ci koom.
Matériel bi la ñu jot tey nag premier lot bi la, deuxième lot bi ñoo ngi koy xaar, bu ñu sukkandikoo ci directeur général par intérim bu AIBD Assistance Service 2AS.
Dañuy wax ci wàllub justice ak mbirum Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, nar leen atte tey jii ci suba fële tribunal des flagrants délits.
Waaw, mu mel ni kon procès bi dina ubbi tey ginnaaw bi ñu leen placé sous mandat de dépôt ay bis bi ñu génn. Moom mi di Bah Diakhaté bokk ci APR ak imam bi, li leen toppee mooy ay kàddu yu ñagas yu jagleel premier ministre, moom mi président dénk yenn ay ndombo tànk ci turam. Ci loolu sax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ëllëg dina présider ca Diamniadio li naan quatrième édition dialogue national. Boobee dialogue nag wàllu àtte di justice ak la ca nekk lan bëgg a waxtaanee ngir indi ci ay coppite. Am na sax ab liste bu génnoon ci réseaux sociaux yi boo commencé fi jur coow. Kër jëwriñ ji dénk wàllu justice ñoom raxasu nañ ci ba set ne du seeni service la daal di jóge, ñu ngi cay jéggalu, jàpp na it ne base de travail kese la. Abdoulaye Wilane député la, moom nee na assise justice daal arme de destruction massive la, baaxul te askan wi sax liñ jàpp ni farata la nekku ko, ndax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko buñ bëggee joyanti justice am na ab kayit gu fi nekk d'abord boo xamante ni Isaac Yankhoba Ndiaye ci atum 2018 moom moo ko jiite woon, te boobee rapport mi ngi fi ba léegi. Ñu wax ci gouvernement bi yi ministre moom xëy nañ démb nekk ca région bu Kédougou doon xool or baak gas baak nan koy exploité, muy ministre de l'énergie, pétrole ak mine Birame Souleye Diop, ànd ak naataangoom bu environnement muy Daouda Ngom ak hydraulique ba ci santé ak ministre bi ñu dénk wàllu forces armées ngi rek ñu xool li nga xamante ni moom mooy loola. Dem nañ ci Mako ak yeneen ni diwaan comme ni ngeen ko gisee. Mbiram Falémé bi wax naa leen ko fa muy dégg boo xamante ni buñ sàgganut dina ñeer. Li ko waral nag moom mooy jafe-jafe yi rek ci wàllu environnement ak ay produits yoo xamante daal ña nga ca te méngawul ak jamono. Ñu wax it ci Mbiram Israël ak Palestine, fitna ga fa am fii ci Sénégal, jullit yu bëri démb ñi ngi woon ci mbedd yi doon amal doxu ñaxtu ngir jàppale askanu Palestine, ndax dañoo jàpp ni noot gi leen Israël di noot jéggi na dayo, rawatina boom nga te Israël daal tegut fenn la muy def, rawatina kon li naan droit international. Ñoo ànd ci ak ki wax seen tur, Mamadou Mansour Ndiaye la, moom mooy njiitu wala mu bokk sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Africaine de médiation, gestion ak règlement conflit, ci micro Mame Biram Diouf ak Diafara Ba.
Depuis 76 at, peuple Palestine mu ngi souffrir ci invasion boo xamante ne Israël moom moo ko def seeni suuf, dàqaleen ci seeni suuf, di leen fa bunduxatal, waaye di fexe sax di leen génne ci suuf si ngir ñu mujjee doon ay daw làqu, di dem ci yeneen réew yi di fa toog. Nee na état Israël bi nga xamante ne dafa réere wala sax dafay ginnaawal li nga xamante ne moom mooy droit international, mu ngi continuer di def ay ñaawteef ci kaw population bu Palestine ci ay anam yu baree bare yoo xamante ne yu ñaaw la. Waaye gouvernement bu ñëw itam noonu ngay def ci biir Israël. Nee na ci diirub 8 weer ak léegi, Israël mu ngi amal ay ñaawteef ci bande de Gaza, di fa amal ay nettoyage ethnique ci bande de Gaza, ci Cisjordanie ak ci Jérusalem. Mu ne guerre bi nga xamante ne moom la Israël di def ci kaw population bu Gaza, 50 000 ci ay doomi aadama ñàkk na ci seen bakken, 90 000 ci ay doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye 25 000 ci ay doomi aadama réer nañ, te lii ëpp ci ñoom ay xale lañ ak ay jigéen ak ay mag. Waaye Israël bàyyil sax loolu, waaye mu ngi bombardé ay jàkka, ay école, ay église ak ay hôpitaux. Nee na nag jëf ji nga xamante ne moom la Israël di def, jubluwaay bi moom mooy di xiifal peuple palestinien, di leen xoxatal, di leen bunduxatal ngir génne leen seeni suuf. Waaye doyul, mu tëj bépp rek bunta boo xamante ne li nga xamante ne moom mooy ndimbal yi mën na fa jaar.
Lii nag ñoo ngi ko def ci suba ga, ngoon nga Israël dafa mel ni déggut booba woote, ndax bombardé nan dëkk bu naan Rafa, faat fa gën gaa néew 30 doomu aadama jaaw.
Muy lu doy waar, image yu doy waar yoo xam ne démb ba léegi ñu ngi circuler ci toile bi. Ñu wéyal xibaar yi, Chérif, ak tàggat yaram. Ligue 1 sénégalaise, Teungueth FC démb nag dañu ko sacré champion du Sénégal, muy deuxième fois ci histoire.
Ndax ci atum 2021 la njëkk a dégg li naan kon champion bu Ligue 1 bu Sénégal. Ñoom nag démb dañoo dem ci stade Lat Dior, fekk fa Génération Foot mi nekkoon champion daaw, duma ko benn bal ci dara. Tax na kon ñoom Tëngeej daal, boo tënkee li ñu def ci jaloore, gagné nañ 14eelu yoon ci ay victoire, am juróom-ñaari nul, ñeenti défaite. Ñoom nag ñii kon benn journée moom moo des ñu jiitu kon Jaraaf mi nga xamante ni 42 di 42 ci ay points lan yor. Ñoom ñii di goney Cheikh Gueye yi, jaloore jooju nag li ko waral mooy taxawaay bu am solo, ndax ci saison bi dugal nañ 31 ci ay bit, daal di encaissé 18 bit. Génération Foot moom ñoom it boo saagnu daal ñi ngi xeex ngir bañ a wàcc, ndax sori nañ classement bi. Muy démb gañe bi leen gañe. Casa Sport it la même chose ak Jàmbaar. Jàmbaar moom, ñii di waa Dakar Sacré-Cœur ñoo leen duma démb, ngeen gis ko noonu, 7 bal ci dara. Casa Sport dafa dem ci ñaar, waaw. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Casa Sport, ñoom dañoo dem démb ca Fatick, dafa mel ni EJ Fatick ñoom ñoo leen mujj gagné. Linguère moo gagné Sonacos. Jaraaf daal di ñàkk ci kanamam ak Wakam. Stade de Mbour ak Pikine dañoo témboo, kenn dugalul sa moroom. Guédiawaye Football Club ñoom ngeen gis ko noonu ak US Gorée, Guédiawaye moom moo gagné. Mi ngi noonu kon benn journée moo ci des ak contentieux yi ngeen wax ni kon war nañ ko vider ngir xool ku nekk fan nga tollu jaaw.
Voilà, ñu war ko vider, muy réserve yoo xamee ni yenn ci équipe yi ñoom ñoo ko déposé te ñu bëggoon ñu vider ko sax laata ñuy jouer 25e journée boobu, waaye peut-être que laata ñuy jouer dernière journée bi dinañu ko def. Ñuy féliciter rek Chérif Cheikh Gueye quand même, yàgg nekk sunu consultant fii ci TFM. Cheikh Gueye quand même, ñetti coupe yu mujj yi moom moo ko gagné Sénégal, ah. Muy coupe de la Ligue, teg ci super coupe ci diggante mag Génération Foot la champion, et on sait qu'il a rejoint Teungueth FC en milieu de saison daaw, fekkoon leen ci maanaam jafe-jafe tar, waaye il a bien redressé la pente, donc félicitations À toi Cheikh Diop. Chérif, ñu wëyal xibaar yi ak équipe nationale du Sénégal di waajal ñaari jonganteem yi ci digganteem ak Mauritanie ak RDC.
Ba tax na kon regroupement bi dañ koy tàmbali tey ci altine ji fële seen base nekk ca Diamniadio. Danañ ci ñëwaat ak sun équipe yi ñu wax it ci wàllu football ak doomu Sénégal gi. C'est vrai que gëj nañ koo woo ci équipe ak sun équipe bi aussi di AS Douane ci wàllu lii di rek nga xamante ni kon mooy bal bi di Afrique Basketball Africa League day am fële ca Kigali ca Rwanda. Tey nag moom mooy seen quart de finale bi ñu war a football ak waa Angola yi di Petro bu Luanda. Mu mel ni ñoom buñ gañee rek ñu xalaat dem ca deuxième demi-finale yi. Ñu ñaanal leen ndax bële paas tamit am na lu am solo lu def jaawo ñoom ñi nga xamante ni Ibrahima Gueye pa bi moo leen di entraîner.
Ñoom sax Petro Luanda boobu la ñu daanoon daaw ci demi-finale yi ba qualifié finale ci compétition boobule. Donc tous nos encouragements aux Gablou qui préparent leur quart de finale face au Petro de Luanda. Merci Chérif Dia. Léegi léegi dañuy dem ci yéenekaay yi ak Cheikh Diop. Cheikh Diop, yéenekaay yi dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Cheikh Tidiane, ñu door ak L'Observateur ak itam douane sénégalaise boobu ak léegi li muy jot foqati ci yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni ay defkatu ñaawteef lañ, maanaam ñoo xamante ni dañ doon jéem a rawale xeetu sinébar. Dikkaat nañu ci bu baax a baax lu ëpp 9 tonnes, maanaam 9 tonnes yoo xamante ni nag bu ñu ko xayma ci suñu ay koppar toll na ci 596 milliards de francs CFA yoo xamante ni ñu ngi ko rek daal di nangoo ci atum 2021 jàpp atum 2023. Lu ëpp itam benn tonne depuis janvier. Lu ñu mel itam ginnaaw xayma bi toll na ci 112 ci ay milliards ci suñu ay koppar. Waxtaan woo xamante ni itam L'Observateur seq na ko ak ki nekkoon ministre des Forces armées, moom itam dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal taxawaay wi ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, rawatina ki nga xam ne itam moom moo di élimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko. Dikkaat na ci moom maître Omar Youm ci li nga xam ne moom moo di ñaari ponk. Ñetteelu ponk yi itam waxtaanee na mbirum njiit bi réew boo woon moom président Macky Sall ak itam Amadou Ba ak APR. Loolu lépp mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ak itam wàllug diine, màggalug Daaru Salaam. Dikkaat ba tey ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di diggante Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul ak itam maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Autoroute à péage, moom prêtre bi le di Jean-François Diagne dikkaat na ci agression bu métti yi nga xam ne nag jot na ko dund, anam ba nga xam ne noonee la doxalee woon. Loolu lépp mi ngi koy nettali ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ba tey ak leneen mu soxal wàllu finance publique, les détails de l'exécution budgétaire du dernier trimestre atum 2023. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram, athlétisme ak itam kàddu yi nga xam ne moom Louis François Mendy daal na koy yëkkati. La mu xamle mu di nag amul benn njàpp ndal woo xamante ni bàyyeekoo na ci état bu Sénégal. Ligue 1 football, la gloire bu Teungueth FC. Xam nga ne itam déggaat na ndam li moom Teungueth FC. Lu soxal itam wàllu jàmbaar bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay woo xamante ni àdduna ci leneen mu soxal mbirum Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye, doxalin wi nga xam ne moom la ñu am fii ci réew bu Sénégal, anam wi nga xam ne noonee la ñuy gouverner. Jàppal ne yéenekaay bi dikkaat na ci bu baax a baax. La mu xamle moom moo di tànk ya Mamadou Dia jëloon, ñoom ci la ñu topp, ndax itam bëri na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy wàcc ci terrain bi. Ñu àddu ci Le Soleil national ak itam diggante réew bu Sénégal ak itam Guinée. Xam nga ni itam ñaari njiit yu réew yi le, ku ci nekk ak taxawaay wi nga xam ne daal ni nga koy am ci sa réew, bëgg itam ñoom ñaar ñu mànkoo doon wenn say ngir rek daal di gën a ñoŋal lépp loo xamante ni itam mënees naa jëmale ñaari réew yi kanam. Luy rëq-rëq itam ñu daal di koy tànn teg fële. Dikkaat nañu ci li nga xam ne moom moo di avancé yi jëm ci lu soxal wàllu délimitation wu frontières yi, renforcer li nga xam ne moom moo di partenariat ci diggante li nga xam ne moom moo di secteur privé bi. Dikkaat nañu ci bu baax a baax Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, beneen ab yéen kaay Cheikh mu di Libération. Libération dikkaat ba tey ci multinationale turque wile nga xam ne itam xàmmee nañu ko ci tabax, moom itam lu soxal wàllu contrôle ak impôt moo nekk ci aw ndoddam. Suma wi nga xam ne itam taxawal na aéroport international Blaise Diagne, SICAD bu stade SICAD Ak itam stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Lu soxal itam Dakar Arena, jàppal ne moom moo ko daal di taxawal, redressé nañu ko ci lu toll ci 4 milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Libération dikkaat na ci bu baax a baax, dikkaat na ci leneen mu soxal nag mbirum wàllu sinébar wi nga xam ne ñu ngi ci topp benn doom sénégalais, moom Abdoulaye Seck. Itam dikkaat nañu ci déclaration yu mu jëm, moom itam la mu xamle moom moo di nag Sylvain Mendy bokkoon na ci ñi ko doon wax ak passeport diplomatique am mënees na cee rawale lu bëri, jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di jet privé ngir ca Paris. Lu soxal Libération moom moo fësal loolee. Ñu des ba tey ci Les Échos. Les Échos dikkaat ba tey ci demande séjour wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci atum 2023, lu toll ci 300 000 visa yoo xamante ni nag daal nañ koy may yenn ci ay doomi réew yu Sénégal. Bëri na ci ay dëkk yoo xamante ni itam dëkkmal nañu ko, waaye jàppal ne France moo nekk destination préférée yu bëri ci ay sénégalais, topptal ci li nga xam ne moom moo di Allemagne, Espagne, Belgique ak itam Autriche, ba ci sax li nga xam ne moom moo di Pologne, Grèce ak yeneen ci ay dëkk yoo xamante ni dëkkmal nañu ko bu baax a baax. Assise wu justice, moom Moustapha Diakhaté daal na ci addu bu baax a baax. Bëri na itam ci lu mu jàpp ne ay rëq-rëq la jëm ci wàllu yoon ak yoonal fii ci réew bu Sénégal. C'est un attentat contre la République, kaddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati, profanation bu constitution ak itam insulte jëm ci li nga xam ne moom moo di magistrature. Moom Moustapha Diakhaté moom moo rek daal di jukki yooyu le kaddu. La mu xam ne itam moom moo di ñenn ci ñoo xamante ni jot nañ ñoo amlante ak wàllu yoon te ñu woo leen ci boobule li nga xam ne moom moo di jotaay. Moom bokk na ci li muy ñaawlu bu baax a baax, di woote ki nga xam ne moom moo di maître ki nga xam ne moom moo faat maître Babacar Seye, mu jot ne dañu ko rek daal di assassiné. Moom Moustapha Diakhaté moom moo rek daal di yëkkati ñaari ponk yooyu. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci format wu assise wu justice, anam wi nga xam ne noonee la ñu tëggee lu ni mel, liste wi nga xam ne itam jot nañu ko fësal lu ni mel jëm ci li nga xam ne moom moo di banc public bi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon nafar lu ni mel, jàpp ne base de travail képp dong la woon. Moom professeur Babacar Guèye bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu désigné mu soxal wàllu facilitateur, bokk na ci loo xamante ni Bés bi Le Jour dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw Bés bi Le Jour, Vox Pop lu ni mel la rek daal di addu mu soxal ndëpp jëm ci wàllu yoon. Professeur Babacar Guèye mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi, liste wi nga xam ne dafa rek daal di fuité te ñu daal di ci nemmeeku 263 ci ay participants. Lu ni mel mi ngi ci page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di Vox Pop. Vox Pop dikkaat na bu baax a baax ci wàllu tabagisme fii ci réew bu Sénégal. Industrie bu tabac di def lu toll ci 20 ci ay milliards ci suñu ay koppar jëm ci li nga xam ne nag moom moo di recette fiscale, lu toll ci 4 milliards mu ñeel wàllu salaire ak itam bénéfices commerciaux. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop, beneen ab yéenekaay bu addu ci leneen mu soxal Air Sénégal, taxawaay wi nga xam ne itam am na ko ci atum ren ci ujaaj yi nga xam ne ñoom ñooy jëm ca Makkatal Mukarram. Jàppal ne atum ren taxaw na ngir daal di leen yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di ca penku. Leneen ci lu ñu mën a jàpp bokk na ci roplaan wu njëkk wi dina bàyyeekoo ni ki tey fii ci réew bu Sénégal ci aéroport international Blaise Diagne. Aw location itam woo xamante ni moom la ñu nemmeeku jëm ci ay roplaan, ndax itam ujaaj yëpp Air Sénégal képp dong du leen mën a rek daal di yóbbu. Cheikh Tidiane, ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien, dikkaat ba tey ci régularisation ak itam réajustement jëm ci li nga xam ne moom moo di condition d'examen atum 2023 jàpp atum 2024. Taxawaay wi nga xam ne état bu Sénégal am na ko ci wàllu woowee. Lu soxal li nga xam ne nag moom moo di autosuffisance jëm ci réew bu Sénégal, moom Ousmane Sonko dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw itam dox nemmeeku woo xamante ni mi ngi ko doon amal. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di tàggat yaram ak record mondial atum 2026, regroupement yu gaynde yi. Jàppal ba tey séance d'entraînement wu njëkk wi daañu ko amal ni ki tey jilee ci li nga xam ne nag moom moo di altine ji. Sànq maa ngi ko doon wax, Ligue 1, 25e ak itam avant dernière journée. Teungueth FC, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ginnaaw Ligue 1 fii ci réew bu Sénégal. Ñu àddu ci page 6, Saudi League Pro, Saudi Pro League ak itam 38e Ak dernière journée, Koulibaly wi nga xam ne nag déggagul massa benn yoon, ak itam Sadio Mané wi nga xam ne nag daal dina dugal lu toll ci 14 ci ay but. Bëri na ci ay laaj yoo xamante ni suñu ay naataango yu Record daal dinañ koy samp. Cheikh Tidiane, ñu àddu ci BAL 2024, Pedro Luanda AS Douane ce soir. Ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel les Gablu à 40 minutes d'une deuxième demi-finale. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record ni ñuy amee L'Observateur, noonu lañ koy amee ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi ak 20 dërëm képp dong. Ñaareelu pàcc wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, yemook numéro bu njëkk de la semaine ci seen émission Info Matin. Ci kanam tuuti ma fekk si la ci plateau bi, ñu woyal jotaay wi, Cheikh Tidiane ak gan bi. À tout à l'heure.
Jërëjëf Cheikh Diop, ñëw toogaat sa place léegi quoi. Naa ne da nga bëgg a yokk, da bëgg a yokk.
Waruñu la ko gën a Del concentré wu di xool li ngay def.
bëgg a yokk alors. Mortala aussi ci ginnaaw mën nga ko woo quoi, je pense que.
D'accord, ok.
Mi ngi doon di ñëw. Ci kanam di ngeen am invité Info Matin, maître Moussa Sarr, avocat lay doon. Waaye léegi léegi dañuy dem ci jàngat bi ak Daouda Mine.